Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Seydou Gassama, di représentant Amnesty International ci réew mi di Sénégal, ci conférence de presse bu mu doon amal démb, kookee yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci rapport bu mujj bu waa Amnesty International daal di amal jëmale ko ci àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi di Sénégal. Waaye kookee tamit di Seydou Gassama yëkkati na ab càkkutéef daal di koy jëmale ci kii di président Bassirou Diomaye Faye, di président bu bees buñ fal ci réew mi di Sénégal. Kii di Seydou Gassama, càkkutéef bu mu amal jëmale ko woon ci kii di président Bassirou Diomaye Faye moom mooy que ne kookee na fi daal di jëlee, daal di fiy dindi arrêté bi nga xam ne kii di Ousmane Ngom ci régime kii di président Abdoulaye Wade amaloon na ko ci réew mi di Sénégal. Te ci arrêté boobee ñuy interdire bépp sénégalais mu amal ay manifestation ci biir ville bu Dakar, ndax ne arrêté boobee kii di Ousmane Ngom amaloon na tegul ko woon ci dëgg, waaye tamit tegul ko woon ci yoon, ndax day salfaañe ak yelleefu sénégalais yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Seydou Gassama daal di wéyal ne ci rapport bi nga xam ne waa Amnesty International amal nañ ko jëmale ko ci àq ak yelleefu doomu aadama ci réew mi di Sénégal ci atum 2023 bi ñu génn, maanaam ci régime kii di président Macky Sall, ne ci rapport boobee dañ fa salfaañe àq ak yelleefu doomu aadama bu baax a baax, ndax ne ci réewu Sénégal dañuy amal ay torture, te li ni mel policiers yi ñoom ñoo koy amal, waaye tamit ñooñee nu leen neex la ñuy dalee ci kaw askan wi, amul benn limite, nu leen neex rek la ñuy dalee ci kaw askan wi. Ba tey ci rapport boobee ne li ni mel bu nekkee day am ci réewu Sénégal, lu ko favoriser, maanaam lu tax mu daal di gën a yomb, moom mooy que ne ci réewu Sénégal bu nit amalee ab ñaawteef, dañuy dëbb daaxee mbir moomee ba kookee amal ñaawteef boobee dara du ko ci fekk, te ne li ni mel du leen lu dul impunité. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ci xeex bu muy xeex ak li ñu dippee fuite des capitaux, maanaam xeex bu muy xeex ngir xaalis bi nga xam ne entreprise étrangère yi dañ ko war a jébbal réewu Sénégal, te ñooñee di fexe ba xaalis boobee daal di demaat seen réew yi ñu jógee. Ci xeex boobee, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal na ciy jël ab ndogal gu am solo gi nga xam ne dina arranger bu baax réewu Sénégal. Ndogal loolee kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal di jël moom mooy que ne bépp entreprise bu nekk ci réewu Sénégal te ngay exporter ay produits, maanaam ngay génnee ay produits ci bitim réewu Sénégal, ne bu fekkee ne produits yooyee ngay génnee seen njëg daal dinay romb 500 000 francs, ne société boobee day daal di dem ba douane daal di déclarer produit boobee mu na ma génnee ci réewu Sénégal. Ndogal loolee kii di président Bassirou Diomaye Faye jël, solo gum am moom mooy que ne dina daal di permettre waa douane sénégalaise ñu daal di jàpp facilement entreprise yi nga xam ne dañuy amal fraude fiscale ci réew mi di Sénégal, ndax bépp société buy amal ab exportation di nga dem ba foofee daal di koy déclarer. Lu ko mooy ñooñee buñ la jàppee directement la ñuy wax que ne da ngay fraude. Waaye ginnaaw li ni mel tamit, mesure boobee solo bu mu am moom mooy que ne réewu Sénégal dina jaaree foofee di mën a daal di contrôler bu baax ressources naturelles am yi, ndax ci réew mi di Sénégal, par exemple ci or bi nga xam ne Sénégal moom moo ko moom, entreprise étrangère yi ko fi yore dañuy garer seen hélicoptère daal di jël or bi daal di koy génnee directement ci réewu Sénégal. Donc ak mesure bu bees bu kii di président Bassirou Diomaye Faye jël, léegi dinañ xam quantité or exact buy génn ci réew mi di Sénégal. Bu ko defee ñu daal di xam ndax entreprise étrangère yooyee ñoo ngi respecté quantité or bu ñu war a génnee ci réewu Sénégal par jour. Ginnaaw li ni mel, comme nu ko kii di président Bassirou Diomaye Faye diggee woon ginnaaw bañ ko dénkee boppu réew mi si di jub jubal jubanti, kookee di président Bassirou Diomaye Faye jël na bale ba mu yore woon ci campagne électorale yi, tàmbale di jubanti autorité yi nga xam ne dañ leen a dénkoon ay ndombal tànk ci régime kii di président Macky Sall, ñu nekkee fii di amal lu leen neex. Ci autorité yooyee, kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay jël balem bi tàmbale di ci daal di bule, di dàq ak a raxas ñu bëree bëri. Si li ni mel, kookee di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay kaj yi daal di bule ki ñu dippee général Moussa Fall mi nga xam ne moom moo fi nekkoon Njiitalu gendarmerie nationale amaloon fi ay tuuxu duuna ci ñu fi ñàkk seen bakkan ñu bëri ci réew mi di Sénégal. Kookee di général Moussa Fall daal dinañ koy remplacer ki ñu dippee Martin Faye. Ginnaaw kookee, ki ñu dippee Racine Talla te mu nekkoon fi njiitalu RTS, dëkkee woon fi di jàppal tànk kii di président Macky Sall ci bépp ñaawteef bi mu fi doon amal, kooke tamit daal dinañ koy raxas, daal di koy bale, daal di koy bule, daal di koy jëlee ci bopp RTS, daal di koy remplacer ak journaliste bu digne bii di Pape Alé Niang. Ginnaaw kookee, kii di Cheikh Issa Sall nekkoon njiitalu Caisse des dépôts et consignation, bokkoon ci ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo sababoon ñu daal di invalider candidature kii di président Ousmane Sonko ci réew mi di Sénégal. Kookee tamit daal dinañ koy raxas, daal di koy bule, daal di koy kajji, daal di koy dàq ci boppu CDC, daal di koy remplacer ki ñu dippee Fadilou Keita. Ginnaaw kookee tamit, kookee di Mamour Diallo mi nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee ci bopp impôt et domaine, ay luubal ak tooxi duuna la fa amaloon bañ daal di ko fay jëlee, daal di koy yóbbuwaat ONAS, mu tàmbale di fa amal ay luubal. Kookee tamit daal dinañ koy raxas, daal di koy kajji, daal di koy bule, daal di koy remplacer ki ñu dippee docteur Cheikh Niang. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Yérim Seck nekkaloon fi mercenaire de la plume kii di président Macky Sall, kookee mu ngi commencé di yëg que ne la woon woon ni na. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Cheikh Yérim Seck, kii di capitaine Touré da ko fay porté woon plainte ginnaaw ba mu fësalee ay xibaar yi warul ci benn livre ba mu bindoon, te si li ni mel mu sosaloon ci kii di capitaine Touré. Ci mbir moomee nag, kii di capitaine Touré, ginnaaw ba mu porté woon plainte kii di Cheikh Yérim Seck, mbir moomee dañ ko doon yéexal bu baax a baax ci réew mi di Sénégal, ndax ci régime kii di président Macky Sall lañ nekkoon, te ñooñee dañ doon jàppal tànk kii di Cheikh Yérim Seck, muy wax di jëf lu ko neex te dara du ko si doon fekk. Waaye ginnaaw ba mbir yi changé ba kii di président Bassirou Diomaye Faye nekk ci boppu réew mi, loolee daal dinay jeex, ndax procureur de la République si wàllu boppam moom moo sàkku fii ak le 8 mai 2024 bi ñu jëm ñu daal di àtte procès boobee jaar ci diggante kii di capitaine Touré ak kii di Cheikh Yérim Seck si lum ko fi diffamé ci ab livre bi nga xam ne da ko bindoon ba noppi daal di sosal kii di capitaine Touré, daal di ko fay waxal ay kàddu yi nga xam ne xaajul woon bay dëppoo ak la am. Donc kookee di Cheikh Yérim Seck nekkoon fi mercenaire de la plume ci régime kii di président Macky Sall, di leen doon jàppal tànk, kookee commencé na di payer les pots cassés. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.